Di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek. Am na côté boo xamante ni ñu ngi ciy gën a sant Yàlla suñu Borom. Léeg-léeg nag liggéey boo day am ay faay, mënul ñàkk, mais ñi ngi sant Yàlla ba nga xamante ni léegi ñu bari comprendre na léegi li nga xamante ni ñu ngi koy liggéey fii Sénégal mu jóge suñu réew. Ñu bari léegi ñu ngi koy comprendre ak par rapport ak li nga xamante ni day jóge bitim réew. Loolu moom ñu bari léegi xam nañ ko, ndax xam na ne nag ñun côté bu ne ñu ngi ciy yëngu, ak façon dàll bu ne ak xeetu dàll bu ne ñu ngi ciy yëngu. Loolu sant Yàlla suñu Borom. Am ñu bari nag au début xamuñu ko woon, dañuy wax ne dàll bu jógee extérieur moo gën lii, moo gën laa, mais léegi nag ñu ngi sant Yàlla, gars yi ñu ngi comprendre li ñuy def. Waaw, bu daaw de moom macha Allah, doo ci digg corona bi la xawoon na métti. Ren nag moom affaire yi ñu ngi wax ay troisième vague ak nangam ak nangam, mais ñun moom nañ nekk ci li ñu nekk, liggéey rek. Waaw, nañ liggéey rek. Boo liggéeyee lu rafet moom nit ñi dañ koy jël far force bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu doy na waar moom, mais ci loolu la nekk ni di xeex, ndax bu njëkk nit ñi dañ foogoon lépp lu jóge extérieur moo gën li ne ci biir réew, lu bitim réew liggéey moo gën li waa biir réew liggéey. Mais loolu ñu ngi koy comprendre par nànk-nànk. Waaw, vraiment ñu ngi koy comprendre par nànk-nànk. Ñu ngi ci góorgóorlu di liggéey lu rafet. Léegi ñoom nit ñi ngi gars yi dañuy indi teg, ñun tam ñu indi teg. Yaakaar naa ñëw jënd ci biir réew moo gën jënd lu jóge bitim réew, te gënuñu ñu dara, gënuñu ñu dara. Boo xool ñun suñu dee daal yëpp cuir lay nekk, dafa baax ci tànk, ndax Olof Njaay ne der ak der mooy ànd. Bu dee matière chinois yi ay kii lañ koy liggéey, produit chimique, day métti tànk, day métti ay tànk, lépp day gaaw a yàqu, du métti tànk. Mais nit ñi xamuñu ko, mais nit ñi ngi koy comprendre par nànk-nànk. Sant Yàlla.